Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Ñu ngi nuyu Cheikh Modou Bassir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir bu baax ci turu sëriñam di Fall, moom sëriñ Modou Mbenda, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko nuyoot ci turu mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye di ko nuyu ci mboolem turu mboolem taalibe yi, di ko jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñam di Fall, moom sëñ Modou Mbenda, mu jëm ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha. Ñaan Yàlla sunu borom gën a yàggal ak dundam ak wéram, ba yéene ji mu am ci liggéeyu maamam bii mu def ci lu kawe njortam te ànd ko taalibe yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax, di feddali ak di yeesal ak taalibeem. Ni ko sëriñ bi waxee rek, leenu fi indi te bàyyi nu fi mooy ak taalibe rek, topp sëriñ Touba, ndax sunu jaamu Yàlla mooy topp sëriñ Touba. Sëriñ bi wax ne mi ngi soññ boppam, di soññ murit yépp, képp koo xam ne sa yaakaar génnul sëriñ Touba, nu xam ne lenn képp moo nu jariñ, muy am kilifa ak nangoo dégg ndigal. Am nañ kilifa gu mat sëkk muy Cheikh Modou Mountakha, lim nuy digal lépp di njariñ, lu nu xam ak lu nu xamut, àddina ak àllaaxira. Sëriñ bi ne mi ngi soññ boppam, di soññ mboolem taalibe yi suñu gën a déglu, gën a topp ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha te jëm si fi nun. Bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, sëriñ baa ngi fàttali ñun ñëpp ñu delluwaat xam dayob bis bi ak lu ko waral. Sëriñ Touba dafa jaayoon dundam gépp ngir jaam ñi am njariñ, jaam ñi am nooflaay àddina ak àllaaxira. Loolu ko loolu jaraloon nag, gannaaw si nun rekk la jëm, mënuñu koo fay. Kon njukkal liñ ko ameel mooy fas yéene lépp lu nu digal nu sax si, waaye lépp lu nu tere bu nu sa jaar. Bis bii nu dëgmal daal, sëriñ baa ngi sàkku ñi dëkk Touba te am tawféexu dëkk fi, ñu gën a sàmmoog war ma ji nga xam ne moom la dëkk bi yellool, di gën a sàmmoog war ma ji nga xam ne moom la nu warloo ak njabootuk sëriñ Touba gi. Ndax nun noo bàyyi sunu turu maam, bàyyi sunu turu baay, jël sunu.